Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko bëgg ko lool te gisul lu muy def. Ndey Njaay tas na sëyam ne ci lu ko neex di mbaraan gauche ak droite. Abu bëgg na la.
Civilisation dafa bokk ci soo rombee ay mag, jox leen cër, nuyu leen. Soo bokkee ak mag ay bus ñu mat la maam, nga may leen ñu toog. Civilisation bokk na ci sooy dugg ci néegu jàmbur, nga fëgg ba mu ne la entrée.
Dëgg la.
Soo ko dugg. Beneen bi ci topp tamit, ndax leçon bu du jour loolu rek fa laa yem. Sooy dem kër jàmbur, bokkoo leen ndey, bokkoo leen baay, bokkoo leen yeewoondoo, xamoo nu mu nekk ci biir kër gi, nga woo ko téléphone ba mu ne wuyu la, nga ne ko: "Diw, ndax mën naa ñëw sa kër?" Mun la waa ñëwal, wala damaa génn, wala damaa occupé. Loolu du man maa la koy jàngal, say parents ñoo la ko wax à bas âge, nga màggaaleeg moom. Sinon loo jàng jàng jàng, xam nga looy doon cancre, mooy li nga def nii tey.
D'accord, dégg naa li nga wax bu baax, mais bu jàpp ne nag man jaaruma jardin wala jànguma te kenn yaruma. Xëy na nag dama taxawaalu nag, wër naa ci mbedd mi de, mais bu jàpp ne dama ñàkk xel. Bon, lu rafet de yenn saa yi dina jur lu ñaaw a ñaaw sax, lu salte, parce que dama toog resto di añ, ma añ ba suur, sentir que ni man suur naa. Mais xam nga léegi yow da nga bokk sama njaboot, parce que ci kër gi dama fay bokk, kon amatuma yëg-yëgu ñëw ci biir kër gi naan maa ngi tàggoo. Après ma ne comme que añoo leen, ah astafurlah, est-ce que añ ngeen sax, ndekk ngeen?
Ba suur.
Añ nga?
Moom la Ndeye Ndiaye dem récupérer léegi.
Waaw, baax na. Léegi dibi bi laa leen jëndaloon, comme que añ ngeen te ndekki ngeen, léegi da ngay bàyyi ma yóbbul ko Ibou Diop.
Dibi?
Si.
Fu ñu ko laxas ci kayitu ciment wala lan? Parce que dibi yu bees yi moom duñ ko def ci kayitu ciment, moo tax goût bi day dem rek.
Xam nga lu ne jàkk kenn du ko laajte. Yaa ngi jàkkaarloog moom, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, kon kay jeex na.
Mbaa dëgërul yi nga doon lekk yow, dëgërul?
Non, man du ma lekk yàpp bu dëgër, dépassé naa fu may lekkee yàpp bu dëgër.
Ok, baax na, grave, parce que teraanga kenn ko delloo, te yàpp dafa bokk ci loo xam man démb ci guddi rek dama ko gént. Gént naa yàpp bu bëree bëri bëri bu xonk sax. Ma yaakaar ne sax daa am lu may bëgg a génn loo wala dara nekk, te teraanga bii la. Xam nga frustration baaxul, te nit ki su ñëwee xol ñëw ak yéene, doo ko toroxal. Man duma toroxal nit.
Non, mais noonu nga commencé de, parce que waxoon naa la benn wax, xaw ma yaa ngi ci bàyyi xel, xaw ma bàyyi woo ci xel, que ni man xam naa leen, yéen xam ngeen ma, ndax yàgg naa ñëw ci kër gi. Ci biir xamante boobu noonu, man nee naa la nangu naa ngeen mbaraan ma, parce que lii may def nii aw ma ci Yàlla, aw ma ci yonent, parce que xam naa ne da ngeen may nax. Man ma nangu nax yooyu noonu, parce que lii may def nii man xam naa ne aw ma ci Yàlla, aw ma ci yonent. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais su ma ci tegaatoon 10 000 sax, jàpp naa ne ba tey man maa mbaraan sama bopp.
Def nga lu am. Daa mel ni moutarde bi côté bii la nekk de. Baax na, léegi dama ko jël nii rek, mais bul jàpp ne dañoo xiif, ndax ñu ngi sant Yàlla. Gis nga xale jigéen ñi dañuy def ba am xaalis, ba kenn du leen ñee, ba ñooy defal sax seeni mbokk. Ñun mën nañ ko, waaye dignité, ngor, fulla ak fayda la ñu ñëpp xamee. Gis nga suñu appartement bii, dëgg la, gis nga yaa ngi fiy dugg jigéen de, mais mosuma laa woon kanam bu ñàkk fayda, mosuma la nañ dem ci ruq, mosuma laa wax leneen ak leneen loo xam ne soo ma gisee xeeb ma. Yàlla dafa def na nag Poos ci boppam mooy diis. Te Yàllaa joxe. Des fois nga ëppale ma, des fois ma ëppale la. Des fois ma dimbale la, des fois nga dimbale ma. Mais taxul ñu ñàkk jom dégg. Waaw, noonu la demee.
Ki ne dafa mel ni da ngay wax ak koo xamante nii xamu la. Nee naa la ki ne bul use sa mind, bàyyi sa xel mi ngay fowee. Man yàgg naa ci kër gi, xam naa la fii dawal yëpp. Yii nga ma wax nii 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 bëgg ju ma de. Dama lay déglu nii rek pour la forme, pour dégg sa kàddu gu neex gi, waxtaan beeg nangam ak sangam, ma ciy jël plaisir. Loolu kese la. Mais del nangu ki ne gis na nit bu amee du wax ne am naa, da koy wane.
Non, aw ma, man wax ma ba léegi damaa am de. Dama ne damaa diiñ.
Waaye tamit am ko de.
Ba pare sax man am na défaut bu ma metti ci yow. Am na défaut boo xam ne daf may déranger. Gis nga góor du mel ni mbottu nawet. Foo toll dégg làmmiñam. Dafa bokk ci grandeur góor ak li tax doon góor doon kilifa. Ngay wàññi sa làmmiñ di tëj sa ŋaam.
Waaw, mais boo amee soxna soo xamante ni daa bari wax.
Dangay xaar ba ma ñëw nga soog a yegg.
Ah, kon da nga koy aveugle. Man yi ngay kabatu nii yëngalu ma. Ku am gel bu bari wax noo def di nga bari wax. Damay wax ba planqué laa lay wax nii. Waaye nag maa ngi ciy waaj a nekk de. Doo def nag moom xam yow la kan. Ça va naka moom?
Ça va boy.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, alhamdulilah.
Boy. Koy seet.
Oh, pardon? Ah, dégg booy.
Waaw, ma ne booy koy seet.
Yow koy seet. Yow man maa la war a laaj koy seet, laaju ma la koy seet nga may laaj koy seet. Xoolal leen seen waxin waaye. Te xam ñi ngeen di waxal bu baax, yow koy seet.
Booy, dangaa gis ci man benn kanamu ñàkk fayda wala?
Ah, mais boo ko gisee ci man tamit, aide ma, wax ma.
Non, moo tax man la booy koy seet.
Yow kan ngay seet? Jeune homme.
Man Fatou Kiné laay seet.
Fatou Kiné ngay seet?
Waaw.
Yow lanu Fatou Kiné nga ba koy seet?
Booy, xoolal xoolal, yow yaa ngi bëgg a ëppal nag ah.
Ah mais.
Yow yow yabaate nga ah. Yow waxatuma xoolal.
Non non, li ma la laaj tamit dara nekku ci de. Loo séq ak moom ba di ko seet?
Mais lan mooy sa yoon ci li ma seq ak Fatou yow?
Mais Ban droit nga am yow ba ñëw fekk magum jëmm mu toog en tant que grand frère toogaale ak sikki moom, xamoo lu mu toogaale, xamoo ndax borom alal la wala du borom alal, nga ñëw di ko dépassé naan koy seet ba pare bañ ko la laaj yow.
déglu ma. Reewande weesuwul ma toog ak yow ngaan ma ay grand frère, xoolal du ma sam morom booy.
Mais réewande mën.
Non dama non déglu ma déglu ma.
En tant que diggante koy seet ak ku may seet ak kan ngay seet, loolu jarul nga yëkkati sa xol. Non stress, wàcceel, calmal, calme, dalal.
Booy koy seet.
Fatou Kiné laay seet.
Kan?
Fatou Kiné. Man maay faram bu bees bi muy wër di ko tasaare ci dëkk bi, mais añ laa ko indiloon. Dégloo ma grand. Peut-être man kay xam naa ne ni nga réagir at man. Xam naa ne da ngaa comprendre wul woon quoi.
Ban Fatou Kiné nga sama bos bi nekk ci kër gi fii?
Fatou Kiné man.
Moom ngay seet.
Waaw, moom lay seet.
Alhamdulilah, tamit kay xiif nañ. 2 jours ma xool, 2 jours la wala barki démb ci guddi lañ lekk lan fonde, bañ xëyee suba desitu fonde bi ñu yëngal kuux. Journée bi lekkuñu lekkuñu ba guddi gi lekk naa orange, tey ba léegi lekkuñu. Waaw, sant Yàlla ba mu ne waaye kii tamit dafa mën a wax. Waa ji comme biir buy daw, comme wàccu góor goo xam ne mën a dàgg sant, mën a téesante. Kii moom kër jigéen la yaroo moom, lii mënta nekk naturel nii nii rek buy wax bay bëgg a dee. Sañ na laa jox dibi génn kër gi chaque jour ma tëral fa xar am na fi tam.
Mais booy.
Non, ci sa biir wax damaa dégg.
Booy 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 booy, may ma réfléchir tuuti, may ma réfléchir tuuti.
Acca ñëwal.
Booy,
Booy, lu tax yow seetoo Ndeye Ndiaye?
Attends, yow doo ma taamul, man kan laa war a seet?
Ah kañ.
Si.
Lu tax du ma la taamul?
Yow yaay kan ba di ma taamul? Yow bindoo Fatou Kiné, moomuloo ko, ah moomuloo kër gi ba pare ne ma da ngay seet. Man sama xol laa yore, sama xol ci Fatou Kiné la jublu, moom laa bëgg.
Xolal, xolal, sa xol bi laa bëgg nga coppati ko, sànni ko ca xaj. Fatou Kiné du pour yow. Est-ce que yaa ngi may dégg booy?
Yow loolu nga yaakaar.
Non, déggal li ma la wax.
Man mi di wax ak yow, xam naa ne Fatou Kiné bëggaguma, daf may mbaraan, te man ci kaw mbaraan boobu nangu naa mu mbaraan ma.
Yow yaay imbécile booy.
Non si.
Yow yaay mbaam, yow nga naan dalay mbaraan, góor daal bu toll ni yow nga naan Fatou Kiné dalay mbaraan.
Si, c'est parce que porte laa bëgg.
Mais yow yaa ñàkk jom. Yow
Non, attends, yaa ngi bëgg ëppal nag di.
Eh, fi yaa ngi laa la wax.
Xamal laa lay xamal. Man mayuma la 10 000, loolu lu ci jar histoire, man maa moom sama xaalis, mayuma la ko.
Ban 10 000?
Lu xew?
Eh, man maa moom sama xaalis, mayuma la. Mais da boo bëggee ku lay defal naka sudul noonu, da ngay dem nga joobi ñàkk jariñu.
Yow Eh, loo may may?
Fatou Kiné yow.
Loo may may?
Ñaanuma fi 10 000, ma ne la aw ma 10 000, nga ne da nga may agressé.
Mais booy bi moo mën a duul.
Mais eh, wuy ma, bul ma waxati tamit aussi booy.
Yow kan moo la ñaan 10 000?
Waa mais yow fii léegi léegi man ak yow ak Yàlla nga bëgg a taxaw weddi. Ah, li Fatou Kiné ñëw moom moo tax nga bëgg a changer.
Booy, kan moo la ñaan 10 000?
Man maa ba àdduna.
Booy, eh. Booy, booy. Kan moo la ñaan 10 000?
Yow yaa ma ñaan 10 000. Ñaanoo ma 10 000 léegi.
Barki Yàlla.
Waaw, waat ko. Ñaanoo ma 10 000. Waatal. Weddi, weddi loolu rek, weddi loolu rek, weddi, weddi, booy weddi léegi ma lay may 10 000, weddi, weddi ma. Weddi, weddi.
Wa laye.
Mais yow kii réew na.
Su réewee nga waye di. Yow nga fekk sama gan toog, xamoo moom la kan, nga di ko ñaan 10 000 francs. Yow ni kañ nga ñàkkee fayda
boo ma waxatee ñaan, eh, xoolal, eh, bu ma, eh, xoolal, bu ma yablu ah.
Soo ko ñaan woon du la ko wax.
Eh.
Yaa ko ñaan.
Yaa tax may muñ yi, mais man góor musuma wax lii. Voilà, yaa tax ma koy muñ de. Voilà.
Eh, jugal. Dama ne nga jóg nga génn.
Juguma fenn. Xoolal, bu fekkee ne da nga ma bëgg a indil plaignant, xoolal, du ma la may Papa Ndiaye coppite ci sabaram.
Booy, eh, xoolal, du ma la ko waxaat. Dama ne nga jóg nga ñibbi, génn salon bi.
Juguma. Yow yaa moom fii. Yow li may daj fi yow dajoo ko fi. Li ma fi ñàkk, li ma fi def yow xaaj ba xaajaat ba defoo ko. Yow yaay kan sax?
Eh, jugal nga génn.
Oh. Heureusement 18 heures jot.
Booy, na gaaw.
Bu fekkul woon rek le 18 heures jot, dinaa la tegal lu métti. Heureusement ba duma xeex 18 heures.
Ki ne mënoo yar sa bopp, yar sa biir. Yow lekk dina tax nga jaay sa ngor ay dibi. Ki ne mënoo seet Yàlla ci li ngay def. Yow lan mooy sa problème? Ku ñàkk fayda nga. May wax kii di mel ni di jaabante ci kër gi naan la dibi la leen di lekk.
Yow lan la?
Man damay ñibbi.
Foo jëm? Xanaa seet si woo ma?
Non, yéen laa seet si woon, mais garaaw, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma dem.
Eh, taxawal wax ak man, lan moo xew ci kaw?
Ndeye Ndiaye, man dafa am loo xamante ni dafa ma métti quoi.
Waaw.
Parce que du ma nangu man, maanaam li fi xewoon bu njëkk ba tey muy répété waat.
Lan la?
Parce que da ngeen ma waxoon util jom, demal daani doole, ma dem ut li may ut ba pare ñëw fii àndaat ak yéen ci teranga. Keroog ñëw naa fi fekk fi paa boobu, mais li ma fi mujjee jëlee neexuma. Tey ma ñëwaat mu répété wu.
Lan la? Paa boobu moom daa ne si biir.
Waaye mais maa ngi fi fekk benn gaañ, kooku kenn xamul lu muy tekki. Mu naan ma waruloo seet Fatou Kiné. Pourquoi seetoo Ndeye Ndiaye? Mais kooku war na ma tànnal man ku may seet ak ku ma dul seet.
Ba laay sax nga fekk si kaw.
Moom la, laay kooku la.
Waaw, léegi yow kooku moo doon fitnaal ni ba nga génn.
Si.
Xoola, wuy ma yow Cheikh Fadio, xam nga seetoo Fatou Kiné, feetoo kooku noonu moomu fi dërëm. Sikkim dong la fi, gestoo ko fi yóbbaale. Te laay saw moomu di la wax lii tey ba nga mer di génn du fi dara.
Mais dafa xam nga dafa neexul, dafa neexul ci xol. Man ma jël suma alal dem jëndali Fatou Kiné dibi ñëw indi ko te dafa am sens.
An dibi mi?
Gis nga bu fekkoon ne duggul ci waañ bi, dama koy yóbbaale sama kër.
Ah, dibi bi mi ngi si waañ Waaw, garaawul, loolu garaawul.
Mi ngi ci biir waañ bi.
Loolu sa yéene moo yegg. Bu ci jàmbat, def nga sa teraanga, bu ci wax dara.
Kiné, lu sa problème yow?
Góor gu baax, góor gu ma mën a yor, góor gu mën a daw ak man di dongi dongi kilo ay kilomètres kilomètres te duma daanu. Loolooy sama problème. Yow laay, yow sa Faatiya Mokkut nga ni dangay dem ci beneen saar, foo jëm? Yoroo sa poste diisul, sa nelaw doyut. Yow su ma fekkoon damaa xool rek li nga ma defoon daaw ak daaw jéeg banaa la bu yàgg. Ndax ba takk jotee dangaa jël beneen jigéen dugal ko sa biir kër. Kooku def la ni bëgg ceeb bu weex mu def la fa, kaldu mu sotti la fa, yaasa mu sotti la fa, ba nga demee ba mënatoo nga ne xaaral ma delluwaat ci sama dof ji, moom heure bu ma demee mu accueillir ma à bras ouverts. Maa tey gis nga tànk takkoo ma, moom moo ma juróo ma jëndoo ma defoo ma salafu caleçon bii, heure fu ma neex laay génnal, ku ma neex laay entré pour mu neex.
Ki ne yaa mën a fen. Takkuma la te bu jotee dinaa la takk incha Allah, te dangay régler ni montre.
Kan ma may réglé?
Yow.
Yow yaa may réglé?
Man maay ki lay réglé.
Dangaa neex.
Kan man?
Réglé wu ma.
Réglé woo?
Su ma bëggee farantu damay farantu, ku ma neex laay.
Da ngay fen ki ne.
Léegi yow sa naqar dina la dëddu, ñëwal fii ñu dem ci biir, ma toroxal Laay Saw sa kanam ba mu ne tot, ma wan ne ko yow yaa fi gën a am doon autorité que moom, moom du fi dërëm.
Non, xam naa li ma la Bàyyi ma dem jibi parce que mer naa ba pare.
Déedéet, bul wax loolu. Bul waaw ma Xanaa awma droit ñaan la nag wala awma droit?
Sama xol neexul quoi, bàyyi ma.
Laay Saw mi dafi dara fii, sama appartement la, maa ko moom. Fatou Kiné mii sax man maa ko fi héberger. Kon léegi ban problème nga fi am? Fii man maa la ne ubbil naa la samay porte, heure boo ñëw bëggee ñëw ñëwal. Ah, day yëy sa singom mi nànk nag, même loo ko nekk problème problème, day yëy sa singom mi nànk.
Xam naa li ma la wax, man sama koddu jàmm la ràcc quoi, parce que su ma fa demee foofu dina ñaaw quoi, parce que waa ji sànq tuuti ma ñaf ko, dama ko doon ñaf, du ma ko duma de, parce que duma mag la, mais ñaf laa ko doon def comme ni ñuy ñafee xale.
Boo ko defee sama man ngay gàcceel, bul ma gàcceel nag. Du ma la jël teg la nii, teg la ca kaw, nga ñëw di ma toroxal pour lan? Boo xeexee ak moom dóor ko fi mu toll nii man la ñuy wax.
Mais bu fekkee ne nit ko xamul boppam la, yow xam nga ma bu baax, man jàmm ak salaam laay dox.
Dëgg la.
Mais waa ji ni ma def nii, non, am na sens de. Dama ko doon duma laa lay wax nii.
Man maa la ñaan, nañ dem, nañ dem rek, problème bi jeex na. Dal nga. Waaw, noonu la, yow amoo benn problème. Kii bu ma ko toppal, man laay sa waxuma ay waxam, moo ñàkk jom la di ñëw sama kër bi, waaye tere naa ko fa.
Wuy ma, xam nga yow sama xarit nga.
Waaw.
Te man bañaluma la lenn. Mais ngir Yàlla dama la ko ñaan, bàyyi ma rek ma dem quoi.
Nga dem. Mais di nga ñëwaat.
Bàyyi ma dem. Non, amul benn problème, dinaa fi ñëwaat.
Waaw, ñëwaatal.
Mais su ma ñëwaatee fekkaat ko fi moom du ma fi.
Kii meeg ba ma dugg ci biir.
Kon jeex.
Yow na la seen naka dëdd may ma rek ba ma dugg ba lijjanti kii.
Tax maa ci dul bàyyi.
Loo ci mën?
Xamul lu ma ci mën.
Yow laay, loo ma mënal?
Ah, li may def nii da nga ko xeeb.
Yow laay, loo ma mënal?
Fii kenn du fi ñëw.
Loolu di ma signe ay 52 dents, à part loolu loo ma mënal?
Yaa mën a fen.
Loo ma mënal laay? Man fii su ma fi nekkee sama nawle laa fi nekkal, mu yor ma nag. Faram bu baax yor ko. Yow loo ma mënal? Fee nga ma yóbbu seen kër di ma maltraité, di ma torturer, mel ni ko di ma jox ay jangaa may lekk.
Da nga ko xeeb.
Dama koo xeeb.
Da nga ko xeeb.
Maa romb foofu man.
Ah, te boo ko lekkee dina teg ci ndox.
dibi lay Kooku dibi la fi indi, yàpp.
Dibi.
Yàpp su daggee yàpp a koy mottali. Yow loo ma jox? May ma sama jàmm. Nga mel ni Garga Mbossé sama kaw, fatt nga ma, sonal nga ma, maa tey farantu.
Moo taxit dinaa nekk sa yaram bi di ci wéeri dëkk di la jamatoo.
Kii sonal na ma waaye yow ndey.
May ma li yow. Yow Yàllaay sax dañ ne la yow yaa ñu moom, wala yow bañ juddoo yow lañ ñu jox ne yow teel gardel ñi ba ñu muur leen ba ñu sëy wala dal lan la yow.
Loolu la Yàlla def.
Yow yaa yabaate sama gan ñëw fi nga koy torturé, da ko dàq di ko toroxam ak ngay song moom xeex.
Sama gan.
Ka ku fi jóge léegi?
Yaa mën a fen muy seet kii nga naan sa gan. Xanaa waaye xanaa yéen da ngeen di tong tong.
Waaye kii réewoon na bees bi mu réewoon man façon réewoon na la.
yéen xanaa da ngeen di tong tong góor ñi. Lu seen problème?
Sa yoon nekk si. Gis nga fii maa ko moom, maa nii ñaata bu weer deewee man maay fay. Sa yoon nekk sa tànk yi laa bëgg nga téye ko sa pukus bee nga am. Bëgguma am ak yow nag benn problème. Yow nag laay sa fu may mujjee ak yow du neex, dama lay porter plainte ñu teg la si bërëb. Ndax say mbir mi ngi bëgg a ëpp kat. Yow lan la, yaa moom kii wala yaa ko jënd?
Wuy ma.
Ku ndeyam liggéey moo jënd appartement bi jox ko ko.
Wuy ma. Wuy ma, waxuma maa moom kii de, yéen ñaar ñëpp maa yow sax moo fekk te sa far noo ko.
Waaye këré këré la de.
Reewu leen sax.
Ah, waaye lii la la rek.
Yéen reewu leen sax. yow
Man kii ma ko wax la man ba yow laay balaame de. Ba Fatou Kiné lan la yow, ban problème nga am? Kii da nga koo expliquer suñuy cas wala da nga koo jox suñu CD wala suñu vidéo wala dafa yor suñu lomotif wala la?
Ndeye Ndiaye du loolu de. Man organe yëpp, ay xëtër ak ay bopp ak ay bëñ yëpp, xam nga ban organe a ci gën a seytaane? Xol.
Ah.
Sama xol ma toog.
Mais nag sa xol lu mu la xamal la may ñu dem.
sama xol bu ma bëgguloo ñu baax day Sama xol ñu bon rek la may bëgg.
May ñu de, wax naa la.
Lan moo tax yow ñi nga xam ne ay Ndeye Ndiaye borom teraanga yaa ngi ci dëkk bi bëgguma leen, ñu baax ñaa ngi ci dëkk bi te bëgguma leen, man ñu bon rek laay bëgg, ay phacochère, ay crocodile, ay dragon comme laay sow, man ñooñu laay bëgg. Lu tax Ndeye Ndiaye sama xol
yow yu ñàng yooyu ñoo lay bëggal ndax guddi gi ñoom ngay mën a yow lan la yow lay sow mi ban problème nga am ak moom yow Fatou Léegi yow bëgg gi pour lan yow boo ba sa xol bi génne ci laay sow ba set wicc.
Bëgg. Def naa nu ne génnul, def naa nu ne Ndeye Ndiaye génnul, dama am faiblesse am.
Laay sow nga am faiblesse.
Ma am faiblesse am Ndeye Ndiaye.
Yow Fatou Kiné yow lii lan la, lan ban problème nga am yow yaa laay sow lan la wax ma, non wax ma rek.
Waaw, non, wax ma rek.
Yaay, Bul xalaatee foofu.
non, waroo fee bëgg laay Waroo fee bëgg-bëgg bii de.
Bul xalaatee foofu.
Ah.
Bul xalaatee foofu. Su doon loolu ba léegi laay bàyyi na man ndey.
Non, Déedéet, déedéet.
non, non, yaa ngi ñaaw. Sa xel ñaaw na.
Bu fekkoon da ngeen a voyagé yéen ñaar, ma ne yow bëgg gi c'est normal, c'est naturel. Lii naturel, mosoo leen a sekk dara nga bëgg ko ni pour lan?
Waaw, lu ma ci mën? Sama organe bi moom moo seytaane, sama xol bi seytaane. Mënul ma ko dara.
Nga ñuus ko Mu réglé bu ñu sonal. Sonn naa nag man laay sa mënatuma ngi dama koy tëj de. Wax naa la ko nag. Ah, action bi dibi bi fan waa fi nga ko teg du sedd. Indi ko ñu lekk ko, indi ko.
Ndey laay génn fi te daa mel ni xiif de.
Ku xiif? Laay sax, laay sax eh eh.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taxi man. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi.
Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko bëgg ko lool te.